Ci Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Maa ngi leen di fay. Man Ndaw Mbengue laa tudd. Baay Bàcci Mbeng la di Laylatu Xadar. Baay Bàcci moom, xam nga bés bi rek moo ko ñor. Sama nijaay la nag, moo sama yaay ñu bokk ndey ak baay, waaye nii at mu jot nii la may def loo. Moo tax bi mu fi jógee, tànk yi mu fi bàyyi woon noonu laa koy taxawoo ba mu pare, ndax bu bés bi ñëwee day jël dara rek teg ci sama loxo ne ma lii yaa ko moom. Moo tax ma di ko taxawal. Dañuy ñaan nag fanam yu gudd, lii mu fi def yàlla na ko fekk fa mu tëdd ci barke Yàlla ak yenente bi. Yàlla na ko soxna May Mbàkke teeru, teral ko ak Serigne Touba mi tax muy sonn di ko sonal. Ay michu lañ fi defar pour di ko yóbbul sëñ Moodu Mahfous, mooy doomu soxna May, mi ngi dëkk fee asalem ya. Suñ paree ni dañ ko yóbbu boole ci lu mat 50 sooy caagri, yóbbaale ko. Buñ paree fii bool yi dana mat 10 bool ak nangam, 10 xar la daal ak benn. Léegi buñ paree dañ ko yóbbul sëñ Moodu Mahfous, waaw, moom lañ ko yóbbu, waaw.
Man soxna Awa Guèye moom Baye Bàcc Mbeng, daan toggal soxna May, daan ko defal caagri bi ba Yàlla dogal Baye Bàcc gàddul ko lépp di sama borom kër. Xam ne soxna si mujj na joxatuma ci dara, lu mu bëgg rek danaan ma demal bàcc defal ma ko. Ñu di ko defal caagri bi muy dox ba Baye Bàcc di ci taal ay téeméeri mbana. Waaw, kon ñu xam ne yokkute am na, ndax yoonu Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ñuy sant Yàlla tey ñaanal Baye Bàcc fa mu jëm, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge ci barke Seydina Mohamed, barke weeru Laylatu Xadar. Bis bi at mu jot rek nii lay mel, dañ koy waajal def ko muy sun bis nag. Laylatu Xadar dañ koy waajal def ko muy sunu bis, moom rek naga ñu ñor, ndax liggéeyal sëñ Touba ak joxe ñam amul lu ko féete kaw. Waaw, jullit bu xiif nga jox ko mu lekk moo gën tabax fukki jàkka, te ci loolu rek la ñuy dund. Suñ paree yóbbu sëñ Mor mi nga xam ne mooy taawu Baay Bàcc, ànd ak rakkam ak dëkkandoo yi, ñu yóbbu ca jumaa ja, séddale ca kër sëñ Fàllu, tibbal timit mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñëpp ku fi ñëw daal nga indi sa siwo ñu cibbal la, ndax lépp bokk na ci taaral bis bi. Ndax soxna May Mbàkke min koy defal daana wax liggéeyal Serigne Touba bokk na ci fonk taalibe yi Serigne Touba yi, ndax buñ masaa togg yuti ko Daaru Waxaab ba séddale ba ñam bi des, danaan ma wool waa dëkk bi tibbal leen ci, ndax liggéeyal sëñ Touba kat bokk na ci fonk taalibe sëñ Touba yi. Kon nag fii la ñuy commencé di berndeel waa koñ bi ak mbokk yi, yóbbu jumaa ja, yóbbu sëñ Modou Mahfous, yóbbul Seex Abdou, yóbbul soxna Asu Mbàkke Baali. Waaw, ñu fi ma doon soññee ci bis bi, dama naan góorgóorlu leen, takkunu leen, bu kenn bañ, bu kenn dencati dara, lu waaye am nanga ko def ci bis bi. Waaw, ci lan na sunu borom kër, ci loolu la nu nàmpatal, ci la nàmpatal doomam yi. Ba tax na bis bi bu jegesee bëggatunu dara, noonu lañ koy waajale, bëggatunu dara lu dul bisub soxna May bii jag rek lañ soxla. Waaw, ndax lii gënoon na fee ndaw, caagri bii gënoon na fee ndaw, togg yi gënoon na fee ndaw, waaye bu ci nekk rek dañuy ñaan Yàlla at mu jot rek mu gën a yokk. Yokkute, waaw, yokkute am na ci, ndax ca mooñ gii fii lañ ko daan mooñee, tey dem nañ ba am ñu nu ko mooñal ñu di leen fay. Kon yokkute xam nga am na, ndax temps moo yombut. Waaw, te yéen ñiy liggéey sax xam ngeen ne temps yombut. Di sant sëñ Mor mi taaw, di ko gërëm, xam na fi papaam tegoon tànkam rek teg na fa tànkam, ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér moo ko ay rakkam, barke soxna May borom bis bi. Te at mu jot rek luñ ci def rek ñu am lu ko ëpp, barke sëñ Touba. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, man la Maam Cheikh Gueye, jëwriñ Inna Allaha Maana, dëkk su koñ bi tamit teg ci. Waaw, liggéey bi moom li si njëkk mooy kóllëre Baye Bàcc, ndax Baye Bàcc dafa nekkoon jàmbaar Sëñ Tuubaa, di jàmbaar Soxna May, mu joxoon ko wax dëgg Yàlla tawféex mu mën a def bis bi. Moom tamit mu yéene ñu ci, moo ñu waral bis bi tey ñu teew fi, ndax yéenam dafa rëy, ndax lu ko Soxna May dig moo tamit mu bëgg na ko tasaare, mun daal ñëw lañu jàpp si liggéey bi. Liggéey bi nag booba léegi ñuy ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, ba suñu borom Def lu gën si moom. Yàlla di ko ñaanal rek, Yàlla suñu borom xar ko àjjana gën a kawe si barke Cheikh. Waaw, fii moom ñun ñu yor wàllu petit pois bi. Waaw, ñu yor wàllu petit pois bi, ñu yor 15 mana petit pois yoo xamante ni tey dañ koy def saa su ne nag. Waaw, di si def suñu kéemtalaay kàttan rek. Bis moom day bis bu gën si bis yi, muy Laylatul Qadr. Kon yaakaar naa ne su waay def rek sa bopp nga defal. Kon li ñuy def nii rek suñu bopp la nga defal. Ñu si ñaax ñëpp nag te xam ne duna am ñaari cër, mais benn bi Soxna May, benn bi Laylatul Qadr, muy benn liggéey Sëñ Tuubaa, benn bi tamit ñu si sant suñu borom bu baax a baax si tawfeex bu ñu may ñu fekkee ko. Di ñaan Yàlla yàgg koo fekkee rek. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte bu rëy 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 si suñu borom tawfeexalee lii nii ñu koy def, ndax ñam Cheikh Fall dani dabee ndab, te lii dafa am solo, ndax dërëm su waay def rek yaakaar naa ni ki kay ku koy xiwle sax yow xamoo ko. Kon loolu yaa rek a tax ñu koy def. Di sant nag bu baax sëñ Mor mi nga xamante ni tey mooy xalifa Baye Bàcc, si taxawaay bi nga xam ne am na ko ginnaaw Baye Bàcc, moom tamit di ko ñaanal suñu borom yan gën a oyof si moom si barke Cheikh Khadim. Baye Bàcc tamit suñu borom gën a yokk ay xéwalam bu baax a baax a baax a baax, ndax ku ñu dimbal la, ndax su gisee ndaw ji tey ak jigéen ñi dimbal la, mooy liggéey lii nii ndimbal la, ndax kenn ku ne si yow ab dencukaay la bu ëllëg ñu mën la ko fay. Kon nag Yàlla suñu borom daal gën a dëgëral taxawaay bi, ñun ñëpp rek ñu yàgg koo def bu baax a baax. Yéen tamit nga yàgg ñu fay fekk. Waaw, ñu yàgg dox si liggéey bi si barke Cheikhul Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Mbokk taalibe bi, ñoo leen di siyaar bu baax te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di yawmul laylatul xadri, di bis bu tedd. Ñun nag, ñun la waa daayira Mafaatihul Bichri sopp Soxna Daba, ñoo ngi leen di siyaar bu baax te di leen ndokkeel. Wasalaam. Di delloo njukkal sunu wasila, sunu sëriñ, sunu lépp ci àdduna, tàggat ñu ci lool, di sëriñ Bàcc Mbeng. Moom moo waral jotaay bi, moo waral ñun waa daayira Mafaatihul Bichri nga xam si ne sëriñ bi moo ñu ci tàggat di sëñ ba mën a taxa moo tax ñu war a mën a taxawal liggéey bi ngir rek di ko ci delloo njukkal di bis bi, di ci togg ay togg. Ndog yi nag day yaatu lool, di jëm ci mbokki taalibe bi yëpp. Loolu nag ñu ngi ci àndal ay jëwriñ yu bëree bëri, ku ci mel ni si Moustapha Fall ak Soxna Daba Mbàkke moom sunu wasila, ndax ay soppam lañ. Kon daayira bi daal ci gàttal ndog yi loolu ci loolu la yëngu. Tamit guddi gi moom dañ ñu ci tàggat, nga xam se ne am na nuñ koy dundalee. Dundal gi mën nañoo wax ne guddi gi yëpp dañ koy dundal, di ko jàngum xasida ak alxuraan ak salaatu ala nabi yi, lu waay man rek incha allahu taala fas yéene ñu ko dundalee guddi gi. Kon loolu daal lañu programme ci guddi gi. Wasalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Madoune Thioune la, di taalibeeb sëñ Modou Thioune sëñ Naar, yor kàddu kër Cheikh Mor Thioune, doon jëwriñ ci fii ci kër gi. Di sant nag bu baax, di ñaan ci barke sëñ Maam Mor mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Mor Thioune, ak sëñ Mor Thioune mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Thioune di xalifa sëñ Caat, ak sëñ Modou mi ñu toog ci néegam di xalifa sëñ Naar, suñu borom yàggal ko ci wéral ko. Toog ak suñu mag sëñ Ousmane Thioune mi ngi nii toog, toog ak sëñ Mor Mbeng mi nga xam ne mooy taaw Baye Bàcc di jëwriñu liggéey bi, moo ko rakkam yëpp. Toog mu fekk fi tam ci néeg bi sunu xarit Ali Bale Gueye ak soxna Yaaya ak soxna Bintu Laam ak soxna Fat Samb ak ñu mu fekk ci néeg bi ñëpp daal ak kër gi. Di nuyu sëñ Mbay Mbeng mi nga xam ne moom tam mooy jëwriñu bàyyi sëñ moo di seen jëw. Waaw, bis bi de li ko waral, sunu mag ju baax sëriñ Bàcc Mbeng mooy di yor liggéey sunu maam Cheikh Mor Thioune, di ko liggéey ca kër Soxna su Gaawaan, nekk Soxna su Gaawaan lu yàgg di ko liggéey liggéey bu rafet. Bi Soxna su Gaawaan di waaj nag doxañ ko Soxna May, Soxna May daal di jël Laylatul Xadar séddale ko ñetti cër, jox benn bi Soxna Baali ca Touba Mosquée, jox benn bi sëñ Modou Mahfous ca Asalem, jox sëñ Bàcc mi penc mi. Te lu amul seede baaxul, ndax am na ci loo xam ne moog sëñ Ousmane muy toog ñoo ko àndoon. Yàlla def soxna si na ko penc mangoog daan na ko bàcc, xanaa xamoon ne doom nga ci kër gi. Yàlla def it ba muy taawoo liggéey bi, macha allah, ñu ànd koog moom ak kilifa yi ak njaboot gi ak taalibe yëpp, mu di ko liggéey liggéey bu rafet. Suñ fi ne nii bu noppee nii, bu ñu yitee, bu ñu yóbboo dab yi jëm ko soxna May ak kër sëñ Modou Mahfous, kër sëñ Fall la ñuy fanaan di séddale xéewal yi, defar ay sombi yeeg mbaxal yeeg caagri yeeg yëpp ak musi yëpp ak tufe yi yëpp, noonu lañ ko def. Laylatul Xadar nag moom sëñ soxna May moo ko rafaatale Bàcc ci kër Cheikh Mor Thioune, ndax da daan wax ne bàcc da daan wax ne lu may liggéey rek Cheikh Mor Thioune mi nga xam ne mu daan liggéeyal sëñ Bamba ca Khombole, di fa togg ay dab di ko ko andil ci njaareem, moom rek lay sàkku ci barkeem, ndax sa sunu maam ju baax ji moo daan toggee Khombole di ko indi sëriñ bi ko ci njaareem. Ànd na ma ak moom itam ak sëñ Naar ca kër Ngaan na sëñ Seen Mutaar na ko ne sama baay sëñ mu Thioune sa baay day to yoroon na dab yu bari andi ko ci kanam sëñ Moussa Mbacké ci njaareem ci sama kanam. Kon ndab yi cosaan la. Baay bàcc loolu la dundal. Léegi nag ñu ngi koy wax dundal kër gi, ku xool daara alxuraan ji fi nekk, sëñ Lamine ko yor ak sëñ ak Seexuna ak jàkka ji, waxtu ne ñu ngi jàng alxuraan ak xasida, te lu Baay Bàcc loolu dong ko ñoroon. Sénégal itam foofu kër Seex Mor Thioune bàcc dem na fa, muy njaareem, tabaxal na fa daara ba Yàlla def sax am benn mbokk taalibe jënd fa kër, def fa jëm jàkka tudde ko Seex Mor Thioune. Tabaxal defal na jàkka, daara ca Gosaas, def na daara ca Njaañ, def na daara ca Madina, te lu ci bari noo ko ànd. Daara yi Tuubaa ci ne ji ci jëkk moo ko jëkk a def. Ñu jox ko billet Màkka, mu jël xaay ba mbaar ko ca mbaarum Tuubaa ci nen ci kër Seex Mor Thioune. Kon maanaam ba ñu tënk rek ne bàcc léppam Seex Mor Thioune la. Kon dañuy ñaan Yàlla ci ak si yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ci barkeb suñ bi sëriñ bi toog, suñu borom xaare ko àjjana moo kilifa yépp, te lim fi bàyyi itam njaboot gi suñu borom may leen wér ak xéewal ak wërsëgu yaatu ñu mën koo def ak seeni wajur nag, tàmbale ci soxna Ousseynou ak soxna Astou Thioune ak soxna Awa Yombe mi yore cagri bi, soxna Laama ak soxna Picc, ñoom ñu xam ne moo yore mis yi. Wax dëgg Yàlla njabootam di leen nàmpatal ci liggéey Serigne Touba. Sëñ Mor duñu lim ñëpp, waaye rakkam yëpp a ngi ci ginnaawam. Xanaa sant ak soññe, ndax daaw jéeg ca gàmmu ga dañoo ñëw mu jox nu xéewal ca Madina ba noppi, ñu bëgg a dem, mu ne sëñ bi taxaw leen ma wax ngeen seere liggéey bi, aw ma woon njort ci kenn ku ma ko mën a dénk, waaye am naa ko léegi muy sëñ Mor mi. Gis naa ko bu wér na mën naa yor liggéey bi, kon nag jox naa ko. Ñaan naa leen ngeen jàppale. Li ñu ci def nag mooy soññe, ndax moom wax dëgg Yàlla dañ ko ñaanal macha Allah, ndax daaw la ko tàmbali bi fi bàyyi dem waajuram jógee, waaye def na ci bis bi loo xam ne waajuram daaw fa àgg, ndax dafa jël ñaanu baayam dugal ko ci biir bis bi. Nga xam ne daaw dañoo yóbbu bernde yi ba noppi dëkk fii ci kër gi di kuréel, def fi jàngal xuraan, jàng xasida, kuréel bi fanaan ba fajar, te loolu daaw la am. Kon xam nga ne maanaam ku yokkul la ngaa wàññi, waaye sëñ Mor yokk na yi fi wax dëgg Yàlla. Te na sëñ Mor ba fa soxoon ban fa demee itam lu jiitu lii, sëñ Mbay mi jëwriñ ji yebal na fa, ma ànd ak sëñ Mor ak Seexuna ak sëñ Fàllu ak Soxna Awa Gueye ak ñëpp ak xale yi muñ maa lim ñëpp ak bàcc mbeng mu ndaw jëwriñ ak sëñ ak lëmin nag sa Baye Modou. Ban demee sëñ Modou moom fa ne ndigalal soxna May lim joxoon bàcc yeesalaat naa ko. Kon pas-pas bu yees la, waaye liñ ci soññee rek mooy nit ci ñëpp jàpp bokk yi. Ku xool nag yi ni mu demee, xool gàtt yi, xool xar yi, xool suukar si ak meew yi jëm caagri, te sa dërëm demu ci, war ngaa yi dar sa bopp. Na ci ñëpp gën a góorgóorluwaat te xam ne sëñ Mor mu fi bàyyi bàcc bàyyi dañ ko Yàlla mu yàgg te wéral ko ak bëgg la am, waaye ñun ñëpp noo ko war a jàppale. Kon ñu ngi ci soññu nag doom, jarbaat, sët, taalibe, wëlëre, mbokkum taalibe, foofu nit nekk rek ñu ngi ko soñ. Te lii amul seere rek baaxul, ndax bàyyi bàcc liggéey bi ba mu ko def kër Soxna May, mook sëñ Ousmane mi ñoo ko ànd. Ñun ñi nag ay rek maam Caata ngi taxaw ak Baye Modou Mbeng, sëñ baa ngi toog. Waaye bi mbaar bu ñu jëndee woon France, man mi la yónnee woon xaalis maa ko jënd, ñu génn ko. Mbaar boobee sa bàcc ak Ousmane bi ñoo ko yoroon di ci nawet Daaru Wahab ak Touba. Nga xam ne yàgg liggéey soxna May moom dafa yàgg. Waaw, ba mbaar bi ñëwee, bàcc na ko soxna si nuy def, mu ne ko dama ñaan gouvernement dara, taalibe yi ko indi nañ ko fay. Bàcc woo Pablo ca France, Pablo yónnee ne ko comme xale yi dugal nañ oto bi ba fay nañ ba ñëw lekkoon fayal douane, ñu yóbbal ko soxna si yaar fay douane. Nga xam ne bàcc léppam soxna May la moom. Sëñ Ba it mi nga xam ne moom la fi bàyyi, muy bàyyi xale yi di seen kilifa, foofu la teg tànkam. Ba ko dem màggal koor gi mu woote woon, loolu la ci daj. Liggéey Seex moo ci loolu la ci daj, njabootu Baay Bàcc it loolu la ci daj. Yëkkati lépp doon jox sëñ Mor muy doomam ak Baay Modou mi nga xam rakkam di taawub kër gi, ne leen liggéey baa ngoog, ñu woof seen rakk moog lëmbi nag bàcc. Kon daal dañ leen di ñaanal ci sunu borom, ci barkeb sëñ Caat mi borom kër gi, barkeb sëñ Mbàkke Madina, ñoom ñi fi ne Yàlla leen Yàlla may fan nu gudd ak wér. Di sëñ naa daan wax mi Yàlla ànd ak jàmm. Mor Talla Fall nag dañ koy beral cant spécial, ndax dafa yàgg ak nun, ëpp na 15 wala 20 ans yoo xam ne day ànd ak nun, ñu koy fekk njaarim, di ko fekk fu nekk. Rajo bii ngeen yor, Yàlla suñu borom dugal loxo ba mu kawee seen njort. Waaye ngeen xam ne Mor Talla Fall moom daa bokk ci kër gi moom. Bëkk dem it ban ko fekkee ci soxna sëñ Modou Mahfous, loolu la wax, dana ah Waa kër Cheikh Mor Thioune day ñu ngi waaye ñooy samay bokk. Mor Talla Fall kon mënuñu ko fay, waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu nag sëñ Mor Thioune mi xalifa kër gi ak rakkam bu baax ji toog sëñ Modou, seen kàddu ci leen ko yëkkate, ak sëñ Maam Mor ak sëñ Ousmane Thioune mii nga xam ne mooy seen mag. Waaw, sëñ Mbacke ñu toog, waaw, sëñ Mbacke Thioune mooy Baye Fall sëñ Naar. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, tey ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bëree bëri. Waaye nag ñu gën cee soññewu, ku xool daal nag yi, xool gàtt yi, xool suukar si, xool mbare yi ñuy taal, sa gërëm dugg ci, soññ nañ la. Tàllal nañ ñëpp loxo, ndax sëñ Mor moom la bàcc ma woon xëy na du ko man laaj ko ne, waaye nag lu ko ci waay jox mu defal ko ci. Waaw, Yàlla na Yàlla fay ñëpp, ñu teew ko at yu bare bare. Jërë ngeen jëf.
Ci seere daal mooy loolu mu doon wax, dama ko ci yokkal rek, waaye du ci wàññi dara, ndax lépp lu mu ci wax rek noonu la. Ndax bàcc kat bi mu jógee ba soxna si joxoñ ko Laylatul Xadar, séddi ko ko, dañuy amatuma bis. Jàngi seen maam yee ca Mbàkke te ko bàyyee Sëriñ Mbay Mbeng ak xale yi ñoom ñi ko def, mu ni moom amatuma bis, sama bis mooy Laylatul Xadar. Lépp lu ma def ngénteetuma, ngeen takk ceetu ma, defatuma dara len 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 lu dul Laylatul Xadar. Am na ci la am doom ba tuddee soxna May Laylatul Xadar. Keroog ba mu ko ko tuddee, ba mu toogee sëñ bi, soxna May def ni ko: "Waa bàcc nga ni laaj ma bàcc mi." Mu ni comme tuddee doom ji, mu ni ko Laylatul Xadar. Mu ni ko: "Bàcc nag de dëgg dëgg defal nga ma lu ma kenn defalul." Mu ni ko: "Ah soxna si nag, loolu laa bëggoon a dégg, waaye nag damaa bëgg nga defal ma loo xam ni defaloo ko kenn, maag sama askan." Xam nga ñàkk kañaan daf loolu, manoon ne sama bopp wala man ne maag sama askan la wax. Kon nag yàlla na Yàlla yokki leeram te Yàlla may ko, may ñii fi nekk xéewal goo xam ni lépp lu mu fi def, lu mu fi defal rek ñu def lu koy suñ jort. Jërë ngeen jëf.
Gannaaw bi mu leen nuyoo, sant leen, sant gërëm borom dëkk bi ak bés bi tey ngeen ne bésu Bàcc Mbengue, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man Bàcc dama ko doon wax su ma ko dama wax ku dund dëkk àdduna, dëkk àdduna dund àllaaxira. Man noonu laa ko doon waxee su ma xol, noonu laa su ma waxoon naa wax turam, damay ne ku dëkk àdduna mais dund àllaaxira. Man noonu laa ko doon jàppee. C'est que Ousmane mi, man 97 laa fi ñëw, laa commencé xamante ak ñoom. Ousmane bi fi mu fekk mu ànd ak Bàcc yàgg na, te Bàcc man soo ñëwoon ci kër da ngay foog ne du fa, da ngay foog ne mooy surga kër gi. Réyam réyutoon, day tëdd, day tëdd. Suñu laajee borom kër da ngay foog ne du Bàcc. Man bu mu commencé ñëw, bi mu laajee borom kër ñu Bàcc, dama doon foog keneen la, ci suuf si lay nekk daal. Kon kooku nekkoon na. Kon lu ñu mën a wax ci moom yëpp, li ëpp solo rek mooy nit ku doon liggéeyal Yàlla kese la. Loo nga mun nettali fi leneen bu dul ku doon liggéey Yàlla, leneen am fa. Lu ñu mën wax fii du àgg ku doon liggéey Yàlla rek. Man loolu laa jàpp ci moom. Loolu kese moo fi nekk. Kon nag léegi yéen ñi nekk ci gannaaw nag, maa leen di sant, parce que nee nañ yéen di mu ne su dara continuer, ñi dund ñoo continuer. Kon yéen gannaaw bi si Alaji Kana demee, gis naa ni ngeen démarré ba seen bàyyi toog yéen Médoune, gis naa mouvement bi. Man de dama wax sax tey ngeen gën a ànd. Man suma méthode bi seen bàyyi demee laa gën a gis mouvement bi ngeen gën a dëgërlu. Man bi bàyyi seen bàyyi dund meltoon noonu yaakaar naa, mais loolu yëpp yéen a ko faggu te yeleen Yàlla dimbali, Yàlla mooy fay, ne la Yàlla jàppale, parce que mu ne nit soo fekkente ne fekk nga sa bàyyi mu ngi sàcc, boo sàccee tooñoo, mais bu fekkee sa bàpp mu ngi defar lu yoonu jullit, boo toppee tooñoo. Kon nag man maa ngi leen gërëm, rawatina seen xalif bële kële, maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy sakku ñaan, seen mag bi Serigne Modou. Dip benn mbubb laa ko mos a gisee dip mu ngi nekk xale yi laa ko gisee, amul soppeeku. Kon loolu yombu ci àdduna bi, benn couleur la am. Te yow nag, yow mi doom Bàcc bi, gis naa la ñëw nga, xam la, mais ñu bari nangu nañu jaar nga tànku baay. Mun am nag mu ëpp la kattan wala doole, mais nangu nañu jaar nga papam tànkam. Kon gënal góorgóorlu, am nga sas, sas boobu mooy say mag nga ànd ak say najaay. Kon buñ la adressé topp nga tànku baay, góorgóorlu, Yàlla na Yàlla jàppale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di ziyaare fii ci Touba Xayra ci bisu Laylatul Xadr, bis bu tedd bi nga xamante ne nii sun borom moo nu digal ngir ñu màggal ko, ndax amul genn guddi gu mel ne moom. Noo ngi leen di ziyaare bu baax, di ziyaare Cheikh Mamadul Muntaxa, sun borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. Di ziyaare Serigne Mam Mor mi xalifa maam Cheikh Mor Thioune, sun borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. Di ziyaare mbooleem jullit fu mu ne ak mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa fu mu nekk, di leen ziyaare te di leen baalu àq bu baax. Ki ànd ak yéen ci kàddu gi muy Bàcc Mbeng ndongal Cuuneen. Noo ngi leen di ziyaare bu baax a baax baax. Waaw góor, laaj nga jëwriñ laaj bu am am solo, mooy liggéey bi lan moo ko waral. Mooy liggéey bi soxna May la sëriñ bi digal mu koy taxawul bisub Laylatul Xadar gi. Bi mu ko koy taxawul nag, ku ne dégg na ñaari ganaaram yu siiw yooyu mu yóbbuloon Cheikh Mamadou Fadal, nga xam si ni ci nekkub Sëriñ Fallu la gën a siiwee bis bi. Mu ànd ci ak moom ne ko doo ci wéet, tey danañ la ci jàppale.
Yàlla dogal ne sunu waajur muy Baye Bàcc Mbeng daan liggéeyal Soxna Astu Gaawaan ba sunu borom dogal Soxna Astu Gaawaan jóge fi, sunu borom xeetal ko ci Soxna May. Bi mu demee ci Soxna May ci kóllëreem ak digganteem ak Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moom léppam ay tànneef lay doon, léppam ay jaaruwaay lay doon. Sunu borom dënmal ko mu gis Soxna May. Bi mu ko gisee ñoom ñaar ñu ànd liggéey bi. Bi ñu demee ba Soxna May nekk fi ci ak dundam, mu ànd ak moom ci di ko yóbbul ay cagri ak lenn ci ay xéewal yu yamamaay yoo xamante nii rek dañ ko daan def ngir taarale ko bis bi, daan ko ànd ak moom di ko ko ziyaare. Ban jugee foofu, gannaaw bi Soxna May jóge fi, Sëriñ Modou Mahfous ak Soxna Baali, Yàlla na ko suñu borom dolli yërmaande ak leer, mu woote benn réunion ne Laylatul Xadr gi kat dañ koo bëgg a def ñetti pàcc. Ñetti pàcc yi nag niñ ko xalaate mooy Sëriñ Bàcc Mbeng mi nga xam si ni moom moo ko daan ànd ak soxna si, daan ko ci dimbali, gannaaw ba mu gisagut kenn di ko gis, nan ko ci dugal. Kon mooy ñett yooyu. Ñu ne bi ci njëkk mooy ñu ne kër gu mag gi mooy kër Soxna May, ñu ne kon nan ko jox Soxna Baali ci ak nekkam, mu ànd ak njaboot gi foofa di ko màggale. Ñu ne kon bi ci teg mooy Sëñ Modou Mahfous, ñu ne kon dañ koy jox aselem ak mbooleem koo xam si ne nii ci gouvernement bi ngay jóge wala ku mel ne ñoom ak sëriñ si nga xam si ne nii ñoom la amal leen la maslaanteeg ñoom, ñu jël loolu jox ko ko. Ñu ne beneen bi ci des nag mooy pencum Tuubaa mi, ñu ne kon loolu kenn dong moo ko attan, kenn dong moo ko xajoo, muy Baye Bàcc Mbeng. Ñu jël liggéey bi jox ko ko. Ba ko ko Soxna Baali waxee ak Sëñ Modou Mahfous, daa ñëwaat ba fii, ñëw dégg ñëwaat ci mbokk gi, ñëwaat ci kër gi nga xam fi la yaakaar muy njabootu Cheikh Mor Thioune gi, laaj leen ndigal ne leen kat waa kër Soxna May daa am liggéey boo xam si ne nii dañ koy bëgg a defloo. Bala ñu cee tàmbali dara nag, fas nañ ci yéene tàmbali laaj ndigal ba noppi. Ba mu ñëwee sëriñ bi jox ko ci ndigal ba mu noppi, ñu ànd ko ak moom. Nga xam si ne Laylatul Xadr gi nga xam si ne moom lañ njëkk a def, biñ demee di ko yóbbu jumaa ja, ñu ngi toggoon 100 mbana ak 50 lan toggoon. Nga xam si ne ci nekkam la nekkoon. Yàlla dogal ñu ànd koog moom ci ànd koog moom noonu ba suñu borom dogal mu dëdd nu wan ginnaaw. Xalifaam bee muy Serigne Mor Mbeng ànd ko Cheikhouna ak njabootu Baye Bàcc gu góor gi ak gu jigéen gi ak mbokk yi yëpp, ñu ànd liggéey ba fii mu toll nii, fi nga xam si ni fi la toll. Tey jii ñi ngi ci 60 mbana yoo xam si ni taal nañ ko. 60 yi yëpp nag, li ko waral mooy lépp jumaa ji la jëm. Am na ci yenn ci daayira yi yoo xam si ne ci liggéey jumaa ji lañ yor, am na ci ñoo xam ci liggéey Sëñ Tuubaa, am ñoo xam ndogo yi danañ fi ñëw ñu jox leen ku ci ne li nga xam si ni moom lañ daan ànd ak ñun. Kon loolu mooy doorub liggéeyub ndab yi nga xam si ni moom la ñuy togg. Waaw, gis nañ ci avancement, gis nañ ci yokkute, gis nañ ci ak sant, ndax ab taalibe moom lépp lu mu def tey, bu subaa mu def ko rek, ndam am na ca. Ndax bu fekkee ne dañ ko àndoon na Soxna May, ñu am ci ndigal ci moom, ànd koog Serigne Modou Mahfous, ànd koog Soxna Baali, tey jii ñu am ndigal ci ñoom, ñëw ba kan ko ànd joxoon ndigal li gisatuñ ko ak njabootam taxawe ko, kon loolu ak yokkute la. Ndax mbir tàmbalee na ko ba tàyyi, ka ko fi daan def gisatuñ ko, loola daal di arrêté. Waaye lii danoo ñaan Yàlla suñu sët di ko def, suñu sëtaat di ko def, ni ko Baye Bàcc ñaane woon ay doomam jël relève bi di ko def. Ndax Serigne Mor mi kat tey bi ñu demee ne liggéey bi na ko Baye Bàcc daan defee, dañ koo gën a moderniser, gën koo taxawalaat, gën koo jëmbalaat, ba kenn ku ci ne gis nga liggéey bi ni nga xam si noonu ngeen ko jëlee. Mooy macaroni yi def nañ ci 30 mbana, def nañ ci petit pois bi 15 mbana, def nañ tufe 4 mbana, ganaar yi def nañ ko ñaari mbana, ñu ngi ci saaf xar yi, ñu ngi ci 13 xar. Gis ngeen waa café gi, gis ngeen caagri yi tamit, xam si ni ci benn pôlu caagri la tàmbale woon. Te tey fi mu nekk nii li ngeen gis rek xam ngeen ne mi ngi ci 10 bërigoy caagri yoo xam si ne nii kër soxna sa lan ko bëgg a jëme. Kon yokkute am na ci mbokk gi, yokkute am na ci taalibe gi, yokkute am na ci àndandoo gi ngeen def rek, jóge ci sun Benno FM ñëw ànd ak ñun liggéey bi rek mustoon a am. Te tey yaatal nañ ko ba kenn ku ci ne dana ci gis boppam. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi nag, ci ak yitte ji ak waxtu yi nga xam si ne waxtu koor la, tàngoor yi metti na, waaye ñu ngi ko ànd ak yéen ci suba ba léegi. Ñoo ngi leen ci sant di ko jaarale ci seen kilifa muy Baye Mor Talla Fall. Waaw, loolu moom bu dee soññe gi moom ni nga xam si noonu lañ koy defee rek, avant ñu bis bi ñëw dañ ciy nekk, mooy avant, pendant et après. Ñetti bis yooyu yëpp dañ ciy nekk. Kon bis bu ne am na lu ko jiitu ak buñ ci nekkee muy bis naka tey ak suba. Nga xam si ni démb nekkoon nañ ci jëli bagage yi, jëli nag yi, jëli ganaar yi, jëli ndugg mi. Tey Yàlla dogal na ne ñu ngi nii ci bis bi, liñ duggoon lépp Yàlla dogal na ne tey taal nañ ko, def nañ ci li nga xam si ni moom lañ ci war a def lépp. Beneen bi nga xam si ni moo ci des mooy suba buñ séddalee ba noppi ñu delloowaat mbana yi, raxasaat lépp. Kon daal ñu ngi ci soññi ñëpp, di ci tàllalaat loxo suñ kilifa yi bu baax, di ci tàllalaat loxo Serigne Mor, di ci tàllalaat loxo suñ baay yi, di ci tàllalaat loxo suñ moroom yi nga xam si ni ñoo bokk ak ñoom liggéey bi. Ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa moom ka la ko fi bàyyi rek aw sas teg na la ko. Te liggéey bi ku ne tiitoon na bi Baye Bàcc jógee.
Tegoon na ne liggéey bi dootu tollati nii, waaye fi mu toll nii dañuy am lu ko gën a kawe. Chaque jour dañuy am lu ko gën a kawe. Kon loolu moom ak sant Yàlla la. Ñu ngi ñaanaat baax Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu tama ànd ko wér, ak njabootuk maam Cheikh Mor Thioune gi yëpp. Di sant mbooleem daayira boo xam si nii nag ànd naag ñun ci bis bi, mooy ina laa maana ak donga yi nga xam si daara ji lan jàngi alxuraan ba mokkal, mooy ñi nga xam ñoo yor café gi, yor bisaab bi, yor mbooleem ndogu yi nga xam si ni ñoo nekk ci biir kër gi. Xam nga gis nga leen noonu ba ngeen fa jógee léegi, ñoom lépp ñoo ko def ci seen addiyee bopp. Ina laa maanaa tamit nga xam si ne nii lu mat 40 at a ngi nii ñu koy ànd ak ñoom ci suñu waajur ba léegi ñu ànd ko. Waa daayira Seexul Xaddim maam Cheikh Mor Thioune Mouride Sadiq, fondation maam Cheikh Mor Thioune ci diggante Touba Mbacké, njiitul Serigne Djili Thioune, moom it ñu ngi koy sant bu baax, di sant mbokk yëpp ci turu Baye Sëñ Bay Mbeng ak maire Soda Mbow. Buñ ko tuddee yóbbaale leen ñëpp. Ñoo ngi jégalu ñëpp. Kii nga xam ne moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi muy Bàcc Mbeng mu ndaw, ñoo ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.